Gannaaw bañ fa jógee, ñu dem seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw mi kenn dootul présenté ci Sénégalais yi fii ci biir réew mi ak bitim réew. Kenn dootu ko laam-laame ndax xam-xamam bu wér. Serigne Abdoul Aziz Diaw, boroom xalima gi du laal suuf, macha Allah. Nee leen macha Allah. Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ci xam-xam bu leer bi, jàngi mboolem lu di xeetu xam-xam, jàng diineem, doon doomi soxna ju ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak sax ci bitim réew. Xalima ak Serigne Abdoul Aziz Diaw gi la nit ñiy waxtaanee, macha Allah. Lii ñuy wax seet di listixaar amu ci morom. Ku bañ mu gis la bu ko seetloo de. Yow mi lijjanti ay këyit mu të, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ci gaaw. Lépp lu jëm ci kaaraange yaram, bayre, sangatu ubbeeku, la mu saf daal ka ko macca ko xam. Lépp lu jëm ci ndoxu siti, hémorroïde, jigéen ju taxaw, ñaari nit yu ñu dëddalee. Mbokk yi, lii ñuy wax góor gu tële nag moom, Sénégal ba Sénégal daj, gisuma ku ko ci man, te dafa naturel nag. Moytu leen sëriñ yi nga xam ni dañuy xooj ay doom di leen jox. Serigne Abdoul Aziz Diaw mucc na ci ay garab yu baax te naturel, te lépp ci suñu gàncax gii la koy composeel. Ah, sama waa ji xam na ci dara de. Serigne Abdoul Aziz Diaw, borom juróom-ñaari xomb yi, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37. Ngeen jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Vous écoutez Walfadjri. Vous écoutez Walfadjri.
À Dakar, votre radio.
Similaire du kenn moom rekk la.
À Dakar, votre radio.
Similaire du kenn moom rekk la.
Walfadjri, Walfadjri, Walfadjri.
Similaire du kenn moom rekk la.
Walfadjri.
Dama
Similaire du kenn moom rekk la.
Walfadjri.
Li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon, dama fàtte woon lii man du ñoom, toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon. Fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon, ku may digal lu baax ma def la sama noon, weddi li ma doon, fa ma jóge woon, gas def ci kamb la ma bàyyi be woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii. Ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat, àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat. Démb doon tey, dinaa déglu tey, maa naagu fàtte Yàlla buur bi ma may.
Vous écoutez
Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay, dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
9h jot na ba teg 6 minutes fii ci seen studio Walfadjri 99.0 à Dakar. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol, di la wax asalaamaaleykum. Gërëm leen, sant leen, jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd beeg Walfadjri waxtu wu nekk ak saa su nekk. Jomet nee na jalañ ci seen kaw, 9h jàpp 10h. Équipe bi Alaaji Sanjogu Mbeng ak Majigéen Diop, lundi ba vendredi ngeen di ko am. Nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci région yi, jël nuyoo bi teg ko ci loxol Mamadou Makhtar Sarr, mu nuyul ñu mboolem correspondant yi nekkal Walfadjri ci région yi ak sax correspondant yi nekk ci biir Dakar. Noonu la ñu nuyoo nag ñi nga xam ne ñoo ne ci groupe WhatsApp yi, jël nuyoo bi teg ko ci loxol Alaaji Katim Cissé ak Ilimane Diop sama doomu baay ak seen njiit Alaaji Cheikh Ndaw, mu nuyul ma mboolem groupe WhatsApp yi nga xam ne taxaw na ci turu Walfadjri. Xam naa buñ ci limee ku ci mel ni waa Walf Family TV ak Walf moo ñu doy, dina yóbbaale mboolem groupe WhatsApp yi. Naka noonu ñu jaar fële ca GCB, gërëm Baye Assane Mesere ak Mohamed Sila, mu yóbbaale ña fa nekk. Bu ñu fa jógee jaar fële ca TV Sanjoogu, nuyu Abdou Top, mu jël nuyoo bi tegal ma ko ci mboolem ku nekk ci production Sanjoogu. Dellusiwaat nañ tey jile ci Jommet, tey di vendredi incha Allah, di numéro bi mujj ci semaine bi la fii ci Walfadjri ci émission Jommet. Équipe baa ngi ci studio bi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay. Di la ziar, di la nuyu, di am ci yow mbégte ak kontaante.
Jaajëf waay.
Di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu. Di nuyu sama taalibe bi ñu naan ma jigéen.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Di dem ba Touba di nuyu xalif général des mourides Serigne Mountakha. Di nuyu Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Di ko ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Sidi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaye di nuyu tamit bu baax Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimul Axlaaq. Di nuyu tamit population Touba gi yépp. Waaw, parce que vraiment fi mu toll nii, macha Allah, Touba yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Amiin waay.
Waaye fi mu toll nii moom, ni nga xam ne noonu la yëf yi demee foofu.
Tabarkàlla daal.
Bi ma déggee ñëw, bi ma déggee benn affaire après ay ree daf ma jàpp fan yii passé. Ay nit buñ jógee waan, buñ jógee Touba. Gars yi dañuy wax naan diw Touba la jógee. Yow mission yi bu doon nga.
Waaw.
Léegi nag bi ma déggee waa Touba ci seen jëmmi bopp daan allo Dakar yi nañ moytu balaa ñuy fi indilaat ay malade. Donc loolu après vraiment affaire dafa loolu quoi, di wax ne rek Waa Ndakaar yi tamit nañ toog fii, wax dëgg fa Yàlla, parce que comme que aussi tamit feebar bi fii la ne. Te bu ñu dem kii, parce que daal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, li nga xam ne moom la waxoon daal nañ ko doxee. Waaw. Te ni moom Alhamdulilah.
Foo toog ba feebar fekk la fa daal mu fa toog. Waaw, yal na Yàlla xeeb dolli.
Sant bu baax. Yal na Yàlla xeeb dolli te it na muy reculer ci Touba. Yal na ko reculer ci Sénégal gi yëpp. Reculer ko ci àddina bi yëpp ba jóge fi. Borom bi mën na ko, Yàlla na ko def. Voilà, di nuyu sénégalais yëpp daal.
Amiin. Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu yow tamit sama sëriñ bu baax bi. Yal na la Yàlla taxaw, may la gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin, ñu bokk.
May ko ñëpp. May ko yaay boobu ca kër ga. Di la ziar son yu bu di ziar képp koo xamante ne nii rek yaa ngi béggee 90 0, di ziar waa Pout mango gi, ñoom Omar Sarr ñu ngi leen di ziar, ñoom nee nañu wax dëgg Yàlla.
Ma jigéen, yow booy dem Thiès da nga fay jaar di jël mango.
Waaw.
Amatina faru mango jaay.
Non, non, non. Du tout.
Man rek maay victime ci émission bi nag.
Aw ma fa dara, c'est juste que ñoom dañuy bëggee saay su nekk.
Amatina faru jaaykatu mango nag.
Ay ay ay.
Mango tey kañ nga ko mës a dégg mu nuyu waa.
Wallaahi dëgg la. Allahu akbar. Yaay booy yaay dégg lool de.
Di yow yamal. Di nuyu fans club bu Walfadjri, ñoom Ibrahima Niane moo ñoom Mama Sophie ak képp koo xamante ne nii rek yaa ngi safoo ak bëggee Walfadjri. Ñun saay su nekk rek suñu xel ñu ngi ci yéen son bu ziar naa ñëpp.
Nuyu waaleel ma bàyyi xéewal.
Bàyyi xewal fu mu ne?
Bàyyi xéewal de Alaaji Sanjoogu moom ma ko jottalil. Auditeur la buy déglu rek.
Ok.
Fàllu xéewal wala.
Bàyyi xéewal de la wax.
Xéewal.
Bàyyi xéewal. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Fàllu xéewal aussi dañuy teewlu.
Maa ngi nuyuwaale te maire Fataya, sama maire ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyuwaale Ousseynou Gueye.
Ousseynou waaw, ak Jara ca Thiès.
Jara ca Thiès ak mboolem ñi nga xam ne rek ndeysaan seen
Ak suñu paa bi tam ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kan la?
Paa bi ne ci Thiès.
Moussa ñu ngi nuyu tamit Moussa Sylla, ah Moussa. Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax, l'homme de Grand Yoff.
Moussa Grand Moussa borom mbir la de Alaaji Moussa rek am na ci waa ji mënoon wër ay adde.
Moussa borom xam-xam.
Moussa moom moo ñu ko loqalil.
Borom xam-xam la.
Ak kii sama waa jooju.
Waaw, borom xam-xam la de.
Wallaay wallaay.
Ñu ngi nuyu ñëpp daal di ziar.
Alaaji, ñu ngi lay siyaare ci àjjuma ji.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi lay delloo ziar.
Wallaay wallaay, ñu ngi lay siyaare. Man bu aljuma sama yaram wi day fasu ndax altine ak jàmm la ñuy gisante waat.
Waaw, ci kàttanu
Te ànd bi daa neex lool. Tabarkàlla.
Dëgg la.
Xam nga émission bi nii di muy neex neex, après émission bee ko dàq.
Ah bon.
Sénégal yëpp nag ñu ngi leen di jaajëfal, yow ak Kouthia démb.
Waaw.
Man fu nekk jot naa fa ay appel ak ay message di wane ni daal li ngeen def démb am na solo.
Ndeysaan. Waaw, xam nga.
Ca TV Sanjoogu.
Xam nga vraiment, waaw, ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ni vraiment ñi ngi nit ñaa ngi def ay commentaires yu am solo. Di wane rek sénégalais yi aussi tamit li ñu yéen liñ ñu yéene. Yaatu na vraiment, yéene nañ ñu yéene gu rëy. Ci loolu nga xam ni def nañ ko man ak Kouthia. Yow mi nga xam ni yaa leen doon poser ay questions. Nga xam ni mi ngi foofu ci TVSA ci YouTube ba. Donc di wax ne rek en tout cas daal gërëm nañ sénégalais yëpp daal.
Waaw.
Waaw, gërëm nañ sénégalais yëpp, yooyu son gërëm nañ la bu baax.
Ah déet.
Waaw, di gërëm ni équipe technique bi ñu ci àndaloon, ñoom topp Babacar Abablaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Leen gërëm.
Voilà.
Ayca Alaaji, tey de moom dañoo yor ay bagages yu bari te diis te ñoo dem rumeur di web rek te del si dugg ci liggéey bi.
Waaw, dama am benn affaire bu ma bëgg a wax ci. Dama dégg ministre bi.
Waaw.
Mu wax ci wàllu distribution bi. Nee na nit ñi rafet njort.
Waaw.
Nañ nit ñi rafet njort. Te xam ni même bu fekkonte ni bi tamit dinañ fexe daal ba wàllu jalgati tamit, même bu fekkonte ni bi doon na ci amit du bari. Doon na ci am mais du bari. C'est que loolu mooy li, c'est que bu fekkoon ne même bu fekkonte ni mën na ci am sax du bari. Mais dañu war a wax ne waru ci, du ci am. Loolu mooy wax ji quoi. Mais le fait que nga nangu rek ne peut-être mën na am. Loolu aveu la boo xam ni kii bu garaaw la. Daf cee warta am. Te maa ngi wax tamit son yi bu di jéem a di jox benn xalaat boo xam ne bii jàpp naa ni buñ ko defee daba.
Waaw.
Tey jii bu fekkee ne dañ ne dañuy distribuer, waa APR dong yor ko baaxut. Nañ ci dugal parti opposition bi tamit. Ñoom it ñu bokk ci ñi nga xamante ni bii dañuy encadrer mbir mi, maanaam dañ ciy bokk.
Dañuy distribuer.
Nga xam dañuy distribuer. Là bu boobaa, je pense que dina gën a mën a am contrôle. Parce que ku nekk dina moytu. Donc am na ñuy xalaat lu ne. Mais je pense que ni war nañ ci impliquer ñi nga xam ne ñooy opposition bi tamit.
Ci wàllu distribution boobu. Nañ leen ci boole. Bu ñu leen ci boolee, saytu gi dina gën a mën a am, parce que ku ne di nga jombale sa bopp. Daal ne daal di toroxal sa parti, ñu ne defoon na li, defut lii. Loolu aussi war nañ ko mën a war nañ ci mën a xalaat. Jéem a xool système boobu daal.
Système boobu la.
Voilà.
Muy lu am solo, Alaaji Sanjoogu Mbeng doon ko ubbee. Maas, dafa am loo ci kii bala maa dem?
Ah, moom kay li mu wax, wax na lépp.
Wax na lépp. Aywa, kon ñu dem te del siwaat.
Les rumeurs du net.
Rumeur du web.
Cey li ci internet bi.
Les rumeurs du net.
Cey rumeur du web.
Rumeur du net.
Rumeur du web. Rumeur du web. Rumeur du web.
Les rumeurs du net.
Ay li ci internet bi, les rumeurs du net. La ilaha illallah.
Les rumeurs du web.
Rumeur du web tey ji la fi nga xam ne fa la ñuy dugg de fas yéene faa dem benn ci audio boo xam ni Sénégal yu bëree bëri yónnee nañ ma ko, yónnee ko Alaaji Sanjoogu, gërëm ci ku mel ni président Abdoulaye kii Cheikh Ndaw, moom itam bokk na ci ñi ma ko njëkk a yónnee. Incha Allah xam naa ni dañuy dem daal di koy déglu, muy benn audio boo xam daal fës na lool ci semaine bi. Ñu xool daal waa ji moom lan la wax ni moom la Barack Obama di ancien président ba woon ca fële ca réewum Amérique. Voilà, fële ci réewum Amérique. Kon dafa mel ni tabarkàlla, xam naa ni voilà, xam naa machine bi damaa commencé gellu ndax bu ñu fi jógee lundi la may gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen xamal ne message su président Amérique bu njëkk boobu bi Barack Obama moo envoyé lettre bii ne daa bëgg ñu tasaare ko ci Afrique yëpp. Ñu ngi nii: Barack Obama is asking Africans not to accept that vaccines. Nee na bu africain mi leen di ñaan bu leen accepté mukk vaccin bi jógee Amérique nga xam mi ngi ñëw wala mu jógee Europe. Barack Obama moo wax ne nee na bu ma waxut secret bi nit ñi wax ñu bëgg a def africain yi, kon man damay nekk damay bokk ak seytaane. Kon seytaane gu bon gi, jëf ji bon ji ñu bëgg a def, bu moo ko nëbbee kan damay ànd ak ñoom ci seen lu bon li. Mu ne nag lu mën a xew, man Africa laa jóge, man America am sorry, nee na America laa juddoo, waaye nag Africa laa ci sama deret, ndax bàyyam Kenya la dëkk. Nee na du ma bàyyi mukk nit ñi wax ñi rey africain yi. Toxique, seen toxique boobu ñu bëgg a andi vaccine, seen toxique vaccine boobu nga xam ay toxique lañ ci def. Nee na du ma ko bàyyi mukk Afrique ñu rey africain yi, sama mbokk yi. Nee na mi ngi laaj, mi ngi ñaan africain yëpp ñu nekk ñu yeewu, ñu yeewu. Coronavirus vaccine do not enter Africa. Ñu fexe ba coronavirus boobu ñuy wax ak vaccine am bu mu dugg mukk Afrique. Nañ muus. Nee na mi ngi ñaan Afrique yëpp ñu muus lànk. Nee na dafa bari pexe yu def daal yu ñu tëral. Fekk na that they will come to kill you. Dañuy ñëw pour rey la, dañuy ñëw pour rey la, ñëwuñ pour liggéey de, pour dimbale la de. Mu ne nag man Obama mais dama bëgg ñu tasaare message bi ci Afrique ñëpp, ci réew Afrique yëpp ñu xam ko. Bu ñu accepté benn vaccine bu jógee Europe wala Amérique, préparé nañ pour rey africain yi. Seen 10 millions yi ñu bëgg a rey africain lañ ko bëgg a def. Kon nag na ko ñëpp séddale. Nañ fexe ba gouvernement bi yëg ko, xam ne nit ñaa ngi xam li xew lépp.
Nit ñaa ngi xam li xew lépp, waaye ñu nekk fële ca Kaffrine ña ngay xam li xew à travers Walf Kaffrine di Njiin FM 91.8. Babacar Ndaw moo ma ko jottali. Babacar, jërëjëf, maa ngi nuyu waa Kaffrine ca 91.8. Maas, yaa ngi dégg li nga xam ni moom la waa ji wax, nee na daal président ba woon ca réewum Amérique di Barack Obama daal moo bind benn lettre nañ ko tasaare si dile ko Afrique, ñu wane ni daal vaccin yooyu di jóge ci Europe ak Amérique bu ko kenn utiliser, ndax dañoo pare pour daal 12 millions yi ñu soxla daal pour rey ko Afrique, fii lañ ko fas yéene rayee. Xaw ma nag ndax dëgg la wala du dëgg daal.
Man di jotuma lettre, gisuma lettre, te jàpp naa ni Obama su doon kii wax loolu noonu du ko jaarale ci ay lettre, parce que moom durant mu nekk njiit États-Unis gépp, moom musta ragal de dara lu muy wax wala muy am loo xamante ni daf koy sikki sàkk. Su fekkoon ne lu am la, dina génn wax ak àdduna, parce que moom ñëpp a koy dégg, ku am baat la. C'est vrai que nag Afrique bokk na ci ñoom, il paraît que papam Kenyan la nekkoon, mais tamit warul tax nag ñu utiliser loolu di wax ni Obama dafa bind lettre boo xamante ne nii day wane ne tubaab yi dañu bëgg daal di jeexal africain yi. Loolu moom wax dëgg Yàlla mën gaw ma ko son bu franchement moom nu mu waxee Barack Obama sax man def maa sax diital turu jàmbur bi mu bëgg a yàq.
Dëgg.
Ñu ngi wax ni. Waxoon nañ ko fii, dinañ ko répété waat que ni ministre de la santé am na liggéey bu rëy. Parce que am na ñoo xamante ni bii depuis ñi ngi véhiculer message boo xamante ni mooy même jàngoro ji bu ñu leen indilee ay garab bitim réew sax bu leen faju. Tey jii bu amoon loo xam ni ma ngay faj nit ñi ci bitim réew, buñ ko indee sax jiitu nañ leen ci terrain bi. Ba ne askan wi fexe leen yéen ba bu leen faju. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li garaaw ci mbir mi, te comme lii yàgg na ñu ngi koy def, Bu yàgg ñi ngi naan am na vaccin yuy ñëw, am na lii yuy ñëw, am na laa yuy ñëw, am na leen luy ñëw. Dem na ba nga xamante ni bii tey buñ demoon ba ne vacciné wu leen pour ëllëg si biir coronavirus bu ñëwatee dootu leen mënal dara, du leen defati dara. Gars yi kenn du fi vacciné wu, ñu bari duñ vacciné wu parce que dinañ ne waxo déggoon nañ bato ba. Donc moo tax ma ne ministre de la santé yu mel ni da ko waroon a teel a arrêté. Parce que buñ ko arrêté wut, wallaay ëllëg si biir dinañ bëgg a def dara. Mu tëlee.
Lii da yàq seen liggéey de moom.
Voilà, dinañ bëgg a def dara mu tëleen. Kanta nag Barack Obama muy wax message bu amee ni importance. Mu naan dafa bind ab lettre. Na wax kay ne ba gis nañ ko ci tweetu Barack Obama.
Voilà.
Parce que am nañ fu ñuy communiquer quoi tamit. Même bu fekkente ni bi demuñu ci presse bi wax, mën nañu wax ci seeni tweet ak yooyu expliquer.
Dëgg la.
Loolu tamit te buñ ko defoon rek, buñ ko defoon rek, presse bi yëpp daal di koy relater.
Dañ ci jot.
Mais duñ ko jaarale ci ay WhatsApp, donc lii ay wax tappale la.
Am na solo.
Li waa ji di wax yëpp.
Waxi tappale.
Day tappale.
Waxi tappale la. Gannaaw loolu nag am na ñoo xam ne ñu ngi gis bu baax a baax a baax ci seen bopp ci Jommet. Alaaji, démb am na élément bu fi jaaroon fii ci Jommet, naka noonu yóbbu nañ ko ca télé ba. Gannaaw ba nag am na ay commentaires yu baree bare yoo ci defoon. Xam naa jombul bu ñu dégloo lii am gannaaw démb ba mbir ma jàllee ci rajo bi ak ci télé bi, xam naa dina dañ ci jaar jàll rek pour wane waale wax dëgg Yàlla ni Jommet nekku fi di xolli ay góom rek, waaye mi ngi wut ay solution.
Maanaam dégg naa élément bi teg ngeen ko tey suba. Bi mu jàllee ci internet ci Jommet bi nag, ñu baree bari woo nan ma fenn fu ne. Waaye Sall Ndiogou dégg naa ko muy laaj ndax maanaam dem na ca yoon. Dem guma ci woon ci yoon, ndax maanaam bu fekkee ni jàll na ci Walfadjri, sélection amu ci rek ma yóbbu ko ci yoon. Léegi nag bi mu jàllee bi ngeen nee ma demal ca yoon ba ma def plainte bi ba pare, am na ay nit yu bari yu ma woo ak ñoo nga xamante ne ñoo ci dox intervention ba nga xamante ni plainte bi dama koo jot a retiré, jotoon naa ko def ba pare. Te biñ ko woowee laaj ko moom nangu na ni moom moo def mbir mi, nangu na ni moo ko def. Ñi ko woo nag wax nañ, xamal nañ ko ne yow yaa tooñ, xamal nañ ko ne yow yaa tooñ. Yaakaar naa nag boo ko jotaatee dootul la wax ne la bu ma amal lu raw lii dinaa ko def. Boo ko jotaatee fi ne nii kii bi nag jàll na, ndax fenn fu ne nit ñaa ngi ma naan seetaan naa ko. Waaye daal lu ci man di am moom seen réaction bi am na ci solo trop, ndax man yéen laa ci doon déglu.
Yéen laa ci doon déglu mooy Cheikh Diagne bi nga xam ne moom lañ tegoon fii démb te ñu collé woon photom ci benn vidéo boo xam ne soxna caa nekk di wax ni ba couvre-feu bi commencé ba léegi daal am na jàmm, ndax doomam Cheikh Gaye mosu faa ñëw, maanaam bàyyi na faa ñëw. Benn waay jël photo Cheikh mii ni ko tàyyi ca vidéo ba ni Cheikh la ñuy waxal. Gannaaw ba bañ ci defee émission daal fii la mujj, nee na daal defoon na plainte après, waaye daal ay nit dox nañ ca ba mujj na retiré plainte ba.
Macha Allah.
Waajaat mujj na ma woo démb, woo na ma ni ma yow yaa doon défendre sa waay. Ma ne ko nekkuma fi pour di défendre kenn koo xam ne da nga ñëw pour di def lenn, suñu liggéey leen ci def rek. Ba mbir ma amee envoyé naa la ko nii la, ndax kii yow la, nga ni waaw, lan moo la ci mën a fekk, ndax xam nga ko? Mu ni su ma amoon lu raw li def ko. Waaye fa mujj daal moom defe naa ni waa ji retiré na plainte bi ndax ay nit yu ci jóg.
Am na solo.
Waaw.
Léegi moom lu mu mujjee wax moom waa ji doon wax naan bu ma amoon lu gën a garaaw lii.
Non, moom kay Jéggalu na parce que génn na ca.
Jéggalu xam naa.
Man nag waxuma ba ma wooy daal daf ni ma daal kon yaa nekkoon di défendre waa ji. Ma ne ko défendre mu ko de, damaa indil élément ma jël ko laaj la, doon déglu sa version. Mu ni ma waa baax na. Ma ne ko léegi nag man appel yu bëri yi sax daf ma arrangé wul, demal ca WhatsApp ba nga envoyé ma fa audio boo dee bu fekkee am na looy tontu. Waaye ba léegi daal déggaatuma ko.
Ah, c'est bien. Comme que waa ji def na li mu war a def. Te it jéggulu am na. Alhamdulilah, la vie continue.
La vie continue. La vie continue. Alaaji, ñu continuer ci leneen. Sumbulu Bàccili lay wuyoo démb defe naa xaw naa late ci réseaux sociaux yi ci wax ju mu wax. Ci daal xëy na lenn ci sénégalais yi nga xam ne dañoo jóge seen dëkk dugg fii Dakar daal xëy na manqué nañ civilisation, maanaam daal amuñu ça va vivre bi nga xam ne daal xëy na moom la ñuy séentu ci seen classe googu ñu jàpp ne ñoom ay tubaab lañu. Xam naa moom sax gëm naa ni moom bu waxtaanoon ak waajuram defe naa ni ma buñ ko limalee ñaari maamam moom xam naa ni moom est-ce que fii la jógee sax. Sumbulu Bàccili, après ñu déglu élément bi te dikk ci jàngat bi.
Dafa am ci ñeneen ñoo xamante ne ñoom tak boo leen gisee rek da ngay xam ne ñoom dëkkuñu Dakar, parce que seen comportement, ñi ngi laal seen bakkan, ñi ngi laal seen bopp, ñi ngi laal seen kii. Mën na bañ a nekk ci seen éducation, mën na nekk ñàkk xam ci ñoom, ci seen parents yi, parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon, parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon. Ñu baal ma ci wax bi, maanaam bu ñu jógee si dëkk yi, bu ñu ñëwee automatiquement da ngay xam ne ñii dëkkuñu Dakar parce que seen comportement, parce que civilisation peut-être eggul ci ñoom. Ñii dëkkuñu Dakar parce que seen comportement, parce que civilisation peut-être eggul ci ñoom.
Civilisation àggul ci ñoom. Alaaji, mooy la ma doon wax rek. Xam nga ba may nekk ca rajo ba ma njëkkoon nekk, dama daan wax ba yàgg ma jékki-jékki daan ni maa ngi nuyu sam papa ak sama yaay, daan ni sam papa kaw-kaw bu mag bi. Fa ma tegoon raison ni sam papa kaw-kaw la, parce que ba ma ko xamee mu dugg Dakar ba léegi lenn lañ ko xamee, xamuñu ko ci fréquentation boo xam ne bu ñàkk fayda la, xamuñu ci liggéey bu ñàkk fayda wala liggéey wàcc ñëw dugg ci njabootam. Tey boo ñëwoon ca koñ ba, képp ku ko xam yaa ngi ko xam diggante fajar, bu jullee fajar ba pare dem xëy, timis lay duggaat ca kër ga. Maanaam moom laa jubloo ci kaw kaw la, parce que ba mu jógee dëkk ba ba léegi changé wul, liggéey lañ ko xamee. Ñu mel ni genre Soumboulou Bathily nag, sama xel day dem ca la Ablaye Wade waxoon. Ablaye Wade dafa waxoon ni xaalis ak pouvoir xajul ci bopp yenn yi. Am na koo xam ni boo ko joxee xaalis, bu boppam ndawee, bu ko attanul day dof. Mais ku mel ni Soumboulou Bathily nga xam dafa yemoon ci scénario rek lay lire, waxal lii, jouer lii, su demee ba ne ko dajj ci plateau bu mu maîtriser wul, mën naa def njaaxum yu mel nii. Parce que lii mu wax, am na ñu ni dafa juum. Man tuddee ma ko juum, dama ko tuddee ko xamul dara ci li muy wax, dama ko tuddee koo xam ni dafa incompétent ci li mu ne. Maanaam sénégalais dafa comprendreul ni nit ki li muy def ba nga naw ko ci. Sanjogo xam na li may wax. Nit ki li mu def ba nga naw ko ci, muy son bi li muy def ci télé bi ba nga naw ko ci, amaana texte la boo xam ne boo fekkoon fa muy répété sax dootoo ko nawloo. Kon bu ne kaw-kaw yi seen nangam wala nangam, nañ ma baal nangam, moom na jàpp ni kenn njëkku ko ci kaw-kaw yi. Parce que nag image yi démb yaa ngi fi, sénégalais yaa ngi ko commencé génne. Na xam ni wax na lu ñaaw, na xam ni na delluwaat, xam ni dafa def lu ñaaw. Jégalu nag dañ ko war a arrêté ci réew mi. Lu waaye def ba coow li jóg nga ni maa ngi jégalu, dafa war a arrêté te xam ni kaw-kaw yi duñu ay moromam. Est-ce que sax, est-ce que sax, est-ce que sax.
Sooy bu doy na waar. Man daal damay essayer contredire lu mu wax, parce que gis nga kaw-kaw yooyu muy wax, man jàpp naa ni ñoom ñooy nit ñi civilisé yi. Nee ma lu tax? Ndaxte kaw-kaw boo fi gis su jugee dëkk ba ñëw fii nii, mi ngi wut lu mu am daan doole. Kaw-kaw yi ñoo fi yor tey teraanga yu dul jeex, ñoom ñoo fi yor jabar yu baax, ñoom ñoo fi am ay doom yu baax, doom yoo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla boo leen déggee baa nga gis leen danga leen di naw. Man loolu laa jàppee kaw-kaw. Kaw-kaw mooy ki nga xamante ne nii dafa civilisé, xam lu baax, bëgg lu baax te di ko def saay su nekk. Moo ngi liggéey, moo ngi daan doxul ci daraay caaxaan. Kaw-kaw boo gis mu comme d'après moom nu mu ko waxee, bu liggéeyee wàcc, mi ngi ci biir këram, deful lenn loo xamante ne nii musiba daara day taale la. Ñun ñëpp ay kaw-kaw la. Man mii di wax ak yow sax kaw-kaw laa te dama ci fier. Donc peut-être.
Man mit kaw-kaw laa.
Voilà, erreur de communication.
Ñenn ñi loolu naa la ba ma sama papa jëlee daara ja may dugg Dakar. Ba ma rombee Thiès laa njëkk a rombee ko sol tubay. Man dama man ni kii tubay magam la sol wala.
Dëgg la. Donc na ci bàyyi xel, parce que yenn yi tamit parfois mën na la jural loo xamante ne nii ku la soppoon amaan na su déggee lii nii, te moom mu nekk nit koo xamante ne nii nitu kaw la. Fii ñun ñëpp ay nitu kaw la. Dakar ñun ñëpp dañ fi wàll, daanaka majorité bi ñëpp dañ fi wàll yaan si, te ñoom ñoo fi liggéey, am fi lu baax, fexe loo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla ku leen xool ëllëg du dina leen naw. Donc il faut parfois tamit yenn wax yi sooy wax daal nga segg li ngay wax, xam lu mu doon lan la.
Lu mu doon.
Bon.
Senghor Joal, Abdou Diouf Louga, Ablaye Wade Kébémer, Macky Sall Fatick.
Wallaay.
Gisaguma Dakar waa bu jiitee
réewu Sénégal. Ok.
Loolu mooy li nga xam ni pour mu wane ko ne ko dëkk Dakar rek doyut ci fi nga xam ni fi lay waxee. Feebar bi ñi mu dal, dal na ay président, dal na ay ministre, dal na ñoo xam ni ñi ngi ci kaw.
Wallaay.
Loolu moo tax ñu ne feebar bi rek mooy feebar bi nga xamante ni bii mooy bi gën a démocrate ci feebar yi. Maanaam mooy feebar bi nga xamante épargné wut kenn.
xoolul kenn,
Donc du question que ni lii ak lële. Dañuy jaawale tamit lenn. Set ak am moyen. Nit yor na vax bu furi, waaye set wecc.
Wallaay wallaay.
Nit yor na ganilaa buy tàkk, waaye mën naa am leneen lu ca ne lu dul ak cet.
Ak cet.
Donc Dañuy jaawale ñey yooyu.
civilisé ak set.
Mais nag Soumboulou li ko dugal, environnement moo ko dugal. Boo gisee ni ñuy jouer théâtre, ni ñuy jëlee ku jóge dëkk ba, niñ comme liñ lay ni image bi ñuy wane ci ku jóge dëkk ba moom la wax fii. Parce que dañuy jël, man loolu yàgg naa wax ne Dama ne loolu yàgg naa wax ne c'est pas normal.
Kon da doon théâtre daal. Dëgg la.
Lii lu ñu war a yàggoon a kaas la. Parce que bu ñu jëlee nit mu jóge dëkk ba rek, jëlatuñ nit mais dof lañ lay wan.
Waaw.
Ci théâtre yi.
Ñëw naan du ma naan ndox mu sedd.
Waaw.
Di sol ay sagar.
Sol sagar.
Sangu naa ba may jógee dëkk ba. Te kaw kaw yi dàqu laa sangu.
Noonu la ñuy, noonu yàgg nañu Caricaturer noonu ci ku jóge dëkk ba.
Dañu yabaate.
Donc loolu la jël nag waxaat ko fii. Parce que moom personnage u théâtre la ñu jox li muy wax.
Waaw.
Mooy li ñuy gis ci théâtre yi.
Waaw.
Loolu la wax fii. Mais Soumboulou, man li gën a doy waar ci man, gis nga boo defee njuumte, Boo ñëwee neel juum naa, maa ngi jéggulu.
Ci dëgg-dëgg.
Lii kat dootuma dal. Mais boo nee dama doon, c'est que, c'est-à-dire, ak ngay joxewaat beneen explication, dafa mel ni tuuboo. Tuub. Def nga li ngay def. Tuubal, jeex na. Mais boo ñëwaatee di expliquer naan c'est-à-dire, di joxe ay explication pour justifier li nga waxoon rek, sa tuub des na. Donc na xoolaat bu baax li muy wax.
Waaw.
Te xam ni yenn yi daal rafetul.
Rafetul.
Nañ bañ a jaawale. Ku am ay moyens ñu defee ne loolu mooy civilisation. Ku amut ay moyens ñu defee ne loolu mooy ak ñàkk civilisation.
Ñàkk civilisation.
Loolu erreur la.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Ayca, ma nga doon kon Alaaji, jaajëf, wax na dëgg. Kon théâtre kat yi nañ ciy bàyyi xel léeg-léegi ni ñuy wanee nit ku jóge dëkk ba, loolu dafa amatul sax benn yoon. Nit ku jóge dëkk ba fu ne nga takk fa téere ñëw ñu jox la ndox nga naan ko di xëm, wala ngay jël spaghetti di ko lekk di labaj labaji, wala ngay aj say tànk ci kaw fauteuil. Wax dëgg Yàlla, képp ku xam ku ñuy wooye nitu àll moo gën a yaru ci àddina.
Nit yëpp a Moderne.
Wax dëgg Yàlla, mosuñu ko gis fenn. Loolu kon di woon lu ñu doon ubbee rek, incha Allah. Aywa, kon xam naa ni nag Alaaji tey jii de éléments yi bari na de. Waaw, waaye nag lépp daana Duma ko fi wax.
Bu ko fi wax rek.
Man kay duma ko fi wax, léegi damaa yeewu. Alaaji, dafa am ku ñu woo keroog, suñu benn mbokku Haalpulaar woowoon nañu keroog ci wàllu càmm gi. Bi yoon nag keneen woo nañu ci wàllu daal jigéen ñi nga xam ne dañ leen a téye ca dëkk ba ngir ay mbir yu ñu daan def ca ñoom ñoo yoroon kër ya.
Alaaji Soy.
Waaw, Issa.
Damaa yàgg jàkka ba nag, saa yee nekk di waxtaan rek.
Ah Issa, xanaa aayewuñ jàkka ba?
Ah non, dañuy distance rek, 2 mètres 2 mètres.
Ah, 2 mètres 2 mètres ngeen di jullee?
Waaw.
Ah waaw, loolu tabarkàlla tabarkàlla. Ajuma nag?
Dëkk kaw yi moom.
Yéen a ngi julli ajuma?
Ñu waaw, mais ñu ngi koy def noonu de. Ah fii dëkk kaw yi la bàyyi duróowul ak xam nga taawoon ngay julli di xalaat ay.
Déet, dëkk kaw yi la bàyyi, waaye nag bàyyi corona bi nag moytu rek.
Non, ñu ngi moytu de. Mesure préventive moom ñu ngi koy jël bu baax a baax. Affaire yi moom ñu ngi moytu, mais Yàlla baax.
Ba amagu leen kaa?
Non, fii moom amaguñ kaa quoi. Ah fii doo gis dara, instant yi mënatoo génn pour fi nga doon dem sax léegi mënatoo faa dem. Thiès waxi noppi.
D'accord. Ay ca kon Issa, maanaam loo bëggoon a jàllale ci antenne bi?
Jàmbat bi daal sëñ Seck. Dëkku kaw yi ñoo sonn présentement ak coronavirus bi. Coono yi nag mooy sàmmkat moom, xam nga boo ko waxee nga ne jaayum sow, jigéen ñi doon jaay sow mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk. Deuxièmement, comme par exemple soow mi moom lañ doon jaay dundal ci njaboot, te na la leer ne nag soow boobu noonu ñuy jaay, jigéen ñi di ko yenu di jaay, mooy dundal famille yu bari, ménage yu bari ci la ñuy dund. Buñ demee ba mënatuñu koo am, loolu jafe-jafe la.
Déet, dañ leen aaye jaay soow bi wala?
Dañoo mënatul génn pour jaay.
Ah, génn gi lañ leen aaye.
Génn doo am foo dugg. Xam nga ni ñu si bari Dakar lañ ko doon yóbbu pour jaay ko, mais diggante Thiès ak Dakar tey oto demul oto dikkul. Soo génnee ba kilomètre 50 dañuy foofu yoon yi dañ koo baare, mënatoo dem. Yoon yi dañ koo baare, mënatoo dem. Soo amul oto mënoo génn pour jaay. Moo doon dundal ménage yu bëree bëree bëri doon monde rural bi. Deuxièmement, ñi nga xamante ne comme suñu genre bi, yow yaa doon taaba taaba dem liggéey, xëyatoo gontootoo, jafe-jafe la. Borom kër bu ñoo am ñoo xamante ne au jour le jour la ñuy dund. Léegi nag boo xëyul un mois nga toog wala plus d'un mois, kenn xamagul fan lay yem. Noonu la kilifa yi nañ ci àddu. Càmm ji heure bi jur gi amul luñ lekk. Subvention yi bi état bi di wax balaa muy ñëw kenn xamul. Heure bi la ko jur gi soxla, borom jur gi heure bi lañ ko soxla.
Léegi nag soxna yi nga xam ne ñoom ñi ngi daan dem di jaayi soow pour lenn ci famille mën cee dund, ñoom léegi lu ñuy def?
Toog ci kër yi di xaar Yàlla, ndax mënatoo dem. Boo wayalee soow tamit, boo demee ba ci yoon ñu ne la oto bi fii la yem, da ngay mujjee lambale indiwaat ko ci kër gi.
Kon lan ngeen di ñaan état bu Sénégal?
Ndimbal bi muy wax mu yegg fi mu war a yegg, yegg ci néew ji doole yi.
D'accord.
Jaarale ko ci loxo yu wóor, mu yegg fi mu war a yegg, ndax am na ñoo xamante ne bu jaaree ci ñoom amaana ñi ci war a jot duñ ci jot. Te ñooñu moo tax mu jóg.
Fan la, fan foofu fan la?
Village bi mu ngi tudd Jàmbox, commune Kër Moussa. Kër Moussa bi nekk département Thiès. Jërëjëf sëñ Sow.
Ok, merci.
Ñu ngi nuyu waa Walf yëpp, rawatina waa Jomet.
D'accord.
Di rafetlu émission bi nag.
Di nuyu waa Jomer di rafetlu émission bi. Kooku de kenn la koo xam ni ma nga fële ca àll ba. Ñoom daal soxna yi nga xam ne ñoo yoroon lenn ci kër yi, muy ci njaayum soow mi, mënatuñoo bouger mètre ndax mënatuñoo génn. Nee nañu daal kenn dootu jël oto dem dëkk ak dëkk. Loolu nag sabab na ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon lenn ci kër yi daal, maa jigéen ña ngay yuuxu wàllu. Nee nañu président daal ndimbal li bu dee dañ koo nar a def na gaaw, ndax àll bi daal ñu ngi commencé sonn ndax corona bi.
Wax dëgg Yàlla métti na trop, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que tamit loo doon jaay pour mën a dimbali njaboot gi, nga dem ba mënatuloo ko tamit ñu aaye la. Dina metti, mais comme lu ñu doon wax rek la fois passée, ñoom ñi nga xamante ne nii jël nañu ay dispositions, nit ñi bëgg nit ñi toog seen kër.
Ngir mañ bañ jàngoro ji di Covid 19 law. Ñoom tamit nañu fexe nga la waay ñu jàppale leen ñoom ñooñu, parce que tamit loolu la ñu mënoon am pour di ci dem di jaay pour ñëw mën dundal seen njaboot. Bu ñu demee amatuñu ko nag. Nit ki daal boo ko téewee, ah, ne ko lii dootoo ko defati, amal loo fa teg comme ça moom tamit mu mën a toog, parce que tamit mënuñu toog noonu kase, bu yàggee dafay daal di metti. Li ñuy wax rek, soo dundul, buñ la teewee, soo lekkul naanul, bu yàggee loolu moo gën a bon sax feebar bi nga xamante ni moo di Covid 19, parce que xiif ak mar baaxul ci nit, nit mënu ko supporter. Donc il faut que tamit ñoom ñi nga xamante ne ni nee nañu na nit yi toog, nañu jàppale ñi nga xamante ne nii soxla nañ ko daal, je pense.
Alaaji.
Waaw, jigéen ñu kii pël yi, macha Allah, ay jàmbaar lañ. Da nga leen di gis ci biir dëkk bi ñuy jógee ci kii ñëw di jaay si soow. Donc loolu nekk loo xamante ni bi li ci waa ji expliqué nekk na lu am solo pour ñu fàttali ko encore tamit. Xam nga nag son bu.
Alaaji.
Gis nga ku regg buy dimbali ku xiif te moom xamut xiif.
Waaw.
Boo defut ndànk rek dana yeex ba yegg ca loolu.
Dafa metti.
Parce que actuellement ñi sonn nga xam ni dañoo nekk ci góorgóorlu, il faut nga jaar ci dara pour mën a xam temps bi ngay nekk di calculer nii ñee ñoom ci situation bi ñu ne.
Waaw.
C'est que bu ñu jéemut a xam ñee ci situation bi ne rek, nekk fi di calculer naan bu ma jëndee lii, bu ñu defee lii, il faut organiser, il faut lii, il faut gis nga wax ji dafa bari. Na jëf ji gaaw. Fi mu toll nii ci dañoo toll ci période jëf. Sénégal nag dañoo yàgg a toog di wax. Mais fi mu toll nii ci jëf lañ toll.
Waaw.
Donc je pense que ni li war mooy ñu commencer poser ay actes ci ni mu gën a gaawee. Parce que nit ñi dañ koo soxla. Parce que am na ñoo xam ni ci bés bi lañ doon lijjanti li ñu am. Boo leen teewee ba mënatuñu ko am.
Day metti.
Laa fi mu toll nii ñenn ñaa ngay génn lu ñu leen xamalu toon di leb, di lijjanti, di tës tësi, di kii. Yu bari mi ngi commencé di am. Te loolu yëpp li ko waral mooy toog leen bi. Bu toog leen bi nag dafa war a am lu mu àndal. Laataan ñu doon wax toog leen, dafa waroon a fekk ñu ne leen mbir yaa ngi am leen te toog. Fa lañ waroon a toll. Mais du toog leen xaar, déedéet, dañu la leen wax am leen lii te toog.
Loo teggi daal
foofu lañ waroon a nekk quoi.
Tukulóor Baay maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom itamit mi ngi may jubbanti ci waxin wi. Tukulóor de dootuma wax kon àll ba, naa wax kaw ga, kon waa kaw ga. Alaaji, loolu dëgg la, xam nga loolu moom ngay wax semaine bi yëpp muy ndimbal li. Wax dëgg Yàlla nag daa war a nekkatu lu ñuy calculer, lu ñuy nangam. Xam nga état d'urgence bi wax naa ko démb. Ndimbal d'urgence fa la ñu toll. Waaw, loi d'urgence.
Wolof da ko wax sax, legeti kese naxuti
naxuti béy. Wax dëgg Yàlla nañu dimbali nag ne ci Yàlla bi. Xam naa bala ñoo jàll, Alaaji, suñu waa ji ñu fi tegoon démb te ñoom itam ñu teewoon leen ca daaka ga démb woowaat na ma. Xam naa sama waa ji dama koo fàttee laaj moom ban, maanaam ban sélection lay déglu. Nee na daal daa dégg démb ñu ni couvre-feu bi dañ ko yokk ba 3 mois. Mu ni ma saa yi loolu am na. Ma ne ko foo ko déggee? Mu ni ma dañ ma ko wax de.
Xam nga moom, xam naa ay son waali lay déglu, carte mémoire am la yor, nay déglu nag média yi.
Waaw, dëgg dëgg.
Parce que loolu dana ci am solo trop.
Mun ma couvre-feu bi 3 mois lay jeex. Ma ne ko ku la wax loolu? Mu ni ma dama koo dégg.
Di déglu kii quoi.
Waaw, ma ne ko non, loolu moom man jotaguma ci, wax dëgg Yàlla. Loolu moom jotaguma ci. Nañ ñaan Yàlla, ma ne ko nañ ñaan Yàlla feebar bi dellu ginnaaw rek, yii yëpp jeex.
Il n'est pas bien informé de kooku.
Ayca, lépp rek ci couvre-feu bi ba léegi, ma jigéen Diop.
Diop.
Ay ndaw a ngi nii daal. Dañ leen a fekk ci buntu kër. Jël leen yàpp ci oto. Daw ba yàgg ñu gisaat ñeneen. Jëlaat leen yàpp ci oto. Yóbbu leen foo xam ne daal am na lu ñu leen def.
Waaw, ñun dañoo am lu ñu naqari, lu ñu metti, dañoo am lu ñu naqari, lu ñu metti. Parce que maa ngi dëkk région de Kaffrine, département de Malem Hodar, commune de Dianké Souf. Ñun ñu ngi dëkk dëkk bi, man maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Medina Dianké, maa ngi tudd Yunusa. Waaw, ñun dañu am lu ñu metti ak lu ñu jaaxal. Démb ay 10 heures 11 heures si suba la fi gars yi xëy ñëw. Six personnes yoo xam ne ay policiers lañ quoi, six personnes. Bi ñëwee fekk man maa ngi toog suma buntu kër ak sama ñaari grand, kenn ku nekk sa diggante ak sa morom mat na 1 mètre. Man kenn ku nekk sa diggante ak sa morom mat na 1 mètre. Gars yi ba ñu fekkee ñu laaj nañu fii mooy kër borom dëkk, ñu ne leen waaw, fii mooy kër chef de village. Ñu ne yéeg leen ci kaw oto bi, ñu yeeg. Bi ñu yéegee pare mu laaj ñi kenn ku nekk foo dëkk.
Ñu ne leen fii mooy suñu kër, kër gi nga ñu fekk nii ñun mooy suñu kër. Mu ne est-ce que jot ngeen loi bi? Ñu ne ko waaw, loi bi de jot nañu ko. Mu laaj ñu ne dañoo wax ne garam place yeeg yooyu yëpp, jàkka yeeg mbooloo yeeg yooyu yëpp, léegi président da ko interdit. Waaw, ñu expliqué ko loolu na ko yooyu yëpp léegi expliqué nañ yooyu yëpp, jot nañ ci information yooyu. Moom rôle boobu noonu président teg noonu, ñun yooyu noonu la ñuy contrôler, parce que am na yoo xam ne tey ñun dañoo jàpp ne bu ñu koy aayee pour lu suñ wér gi yaram moo tax ak lu ñu musal si lii, parce que lii daf di loo xam ne nii lu dal suñ kaw la ñun ñëpp Sénégal, muy lu ñu metti, ndax bëgg a liggéey liggéeyoo rek xam nga coono boppam la. Kon bu ñu la waxee ne la lii nii lu lay alag la, lu lay yàqal la, déedéet moytul nangam ak nangam, ñun dañuy jàpp ne kii daf ñoo bëgg ñi moytu loolu, parce que ku naan la sangul ku nekk sa taar la bëgg, jàpp naa loolu. Kon président ñun li mu explique, li mu wax noonu, ñun rôle boobu ñu ngi koy dawal, rôle boobu ñun moom la ñu dawal quoi. Gars yi ñoo fi ay 10 heures 11 heures jël ñu. Léegi bi ñu jëlee ñun suñ trois personnes yooyu toogoon avancé, bi ñu avancé jot benn gaayan mu ngi tëdd ci buntu këram, ñu jël ko ak beneen gaayan boo xam ne nii dafa ànd na ay boyam, ñu doon dox nii quoi, di dox seeni soxla ci biir dëkk bi, gars yi kalaale leen jël leen. Léegi bi ñu jëlee ñu yóbbu ñu ci fi ñu jëlee ak fi ñu yóbbu mën na 3 kilomètres, mën na 3 kilomètres. Ñu dóor ñu dóor yu métti. Bi ñu dóoree pare dañoo wax toog leen. Léegi bi ñu toogee benn gaayan mu am na koo xam ne nii moom moo jël benn yet di ñu dóor fii suñu ndodd yi. Dóor yu métti nag la ñu dóor, dóor yu métti la ñu dóor. Ndax jàpp naa ne bu ngeen xoolee sama wàllu droite gi, sama dox gi, affaire bi mu mel noonu dafa niiwi. Affaire bii ngay gis nii ma teg sama loxo nii lu niiwi rek, gestu mënuma ko, ndax dóor yu métti la ñuy dóor. Barki Seydina Mohamed, dóor yu métti. Ñuy laaj ndax ñoom ordal boobu loolu lañ leen, loolu la leen état wax wala nu mu demee. Ñun loolu lañ bëgg a xam, ndax loolu la président wax wala nu mu demee quoi. Loolu daa moo ñu jaaxal.
Loolu moo leen jaaxal, jaaxal ñun tamit. Waaye bala ñoo ñëw nag ci développement bi, ñu ngeen may ma ma dem service commercial juste après ñu del ci développement bi.
Mariga Voyage muy àndat ak yéen bokk ci xeex bi ñuy xeex coronavirus, di ñaan ay client am ñuy respecter mesures d'hygiène yi ak itam di leen ñaax ñu toog seeni kër ni ko nguuru Sénégal digle. Mariga Voyage jagleel na leen service minimum foofu ci avenue Malick Sy dend ak Sonatel bu Médina ngir seeni laaj ak tontu. Bu soobee Yàlla lépp dina jaar ci yoon. Ba tey mën ngeen ñu woo ci 33 842 33 93 wala ci 77 556 82 34 wala rek nga woote ci 77 656 28 09. Ci yar ak jëfe tegtal yeeg digle yi mën nañu daan coronavirus.
Jaajëfal ko bu baax a baax waa service commercial, jaajëfal ko moom Mariga Voyage ak lëkkaloom ak groupe Walfadjri. Defe naa nag sama ndaw yi ma teg léegi bu ñu déglu woon message bi nga xam ne moom la Mariga Voyage di jàllale, defe naa lii mën naa bañ a ñëw ba la ñoo ñëw ci dóor yi. Ma jigéen, su ma dégloo waa ji li mu wax, jaajëfal Mamadou Makhtar Sarr mi tax ñu jot ci élément bi le. Nee na dañ leen a fekk ci buntu kër. Kon jamono jooju ñoom génn nañ ci, maanaam xëtt nañ ndogal yi. Man li ma dégg ci élément bi. Nee na bi ñu leen yebee ci oto bi dem nañ ba yàgg it ñu yebaat keneen koo xam ne dañ ko fekk ci buntu kër ba. Kon kooku moom itam maanaam sartantewul ak ndogali. Loolu muy li njëkk. Kon d'abord ñoom moom xëtt nañ yoon wi. Mu des nag ma jigéen ci dóor yi nag. Wax dëgg Yàlla man la ma waxoon premier jour bi laay wax ba léegi. Amu ci benn yoon boo xam ne man mas na maa yëg ni yoonu Sénégal jàpp nit teg ko ci yoon dóore da cee bokk. Man musumaa xam loolu. Xëy na nag mën naa amit ma jàdd yoon, mën naa amit xaw ma li may wax, mën nañ maa orienté bu dee damaa juum. Mais yëguma fenn ci Sénégal ni yoon dana ñëw di la orienté di la dóor. Ñoom dañ leen a yarloo. Ndax jàpp nit fekk ko ci biir kër mën nga koo teg ci yoon yóbbu ko, mën nga ko, mais est-ce que dóor daal ma jigéen ci la bokk nag?
Mais moom 10 heures la wax, 10 heures wala 22 heures?
Non, xam naa daal couvre-feu bi commencé na boobu moom.
Ah, diggante man nag bu muy wax 10 heures pour man ci suba gi la, maa ngi naan bu fekkee.
Déedéet, suba gi boobu couvre-feu bi commencé la.
dama jàppoon ni Ok, d'accord, 22 heures, comme ñoom ñoo deful yoon nag, parce que tamit message bi jàll na, jàllale nañ ko fu nekk, daanaka Sénégal gépp xam nañ ni 20 heures, à partir de 20 heures kenn waratul génn sa kër. Donc soo demee bay def loolu tamit yow yaa wàcc li yoon tetle. Mais su ma ñëwee si dóore yi moom son bu man musuma si ànd. Man dóore moom wax dëgg Yàlla nit ki nag moom mën nga ko sanctionner, nga yóbbu ko nga tëj ko, même bu fekkee day fay amoon mu fay. Mais
ay da ngay def vaar de ba jigéen yow loo
dem vaar man mii non, man ànduma si ay doo su fekkee ni yow tooñuloo. Man waxuma comme gone Medina yi ni ñuy def di jël ay xeer di sànne ko yooyu, ñooñu ñu leen def dagan na, mais koo jàpp Ah, man ci li ma gis.
gone Medina yi ñoo def loola.
Man li ma gis loolu laa gis, mais tam ci koo xamante ne nii tooñu la, defu la, dafa dóoroo ko mu fayu, waxuloo ko dara mu saaga la wala dara, nga ñëw rek jël ko noonu yóbbu. C'est vrai que deful lu yoon, parce que à partir de 20 heures war na la fekk sa biir kër, mais tamit yóbbu la fu sori, teel a dóor la ba ngay bëgg a dee. Là moom je suis pas d'accord. Wax dëgg Yàlla d'accord ma ci li ñu def nag ñoom moom, ñoom tam ànduma ci ak ñoom, parce que 20 heures ba mu jotee ku nekk da nga war a dégg. Léegi gisatoo 20 heures kenn ku génn, parce que xam nañ li leen di fekk ci biti. Donc ñoom militaire ñi leen jàpp, ñoom policiers yi, ñoom tamit waruñu dóore. Dóore bi moom mën na ñàkk, wax dëgg Yàlla. Mën nañu xool beneen méthode. Soit fan yi niñ jël moom xaw na tane sax, ay pompeek ay di la yenuloo ay bagages.
Ba lëndeeg jàmm, comme da ngay wax waxeet ba lëndeeg jàmm incha Allah. Jërëjëf, fii moom wax waxeet dafiy jeex, Alaaji.
Waaw, xam nga.
Xam naa kii mu may ñu rek, dama fàttee tëj serveur bi ba mooy
xam nga sooy bu dafa am benn affaire bu am. Léegi da ngay xool ndax li woon yoon démb mooy yoon tey. Lu bari tey bu ñu tëjee marché yi, waa marché yi bu ñu génnoon ne lii du yoon, lu tax ñuy tëj marché yi? Oto yi ñëwoon nombre de places ngeen war a yeb, léegi ñu changé nombre bi ne leen waratu leen a yeb lii. Léegi la woon yoon démb tey doonatul yoon. Kon dóor du woon yoon ci en temps bu normal. Dóor du yoon. Mais bu ñu nekkee ci période boo xamante ni bii période bu normalut la, yeneen loi day ñëw yu méngoo ak jamono. C'est que boo defut noonu rek du dox. Xam nga tey bu fekkonte ni dara xewut, ñuy ramasse, nga fekk nit mu nekk ci buntu këram, nga daal di koy ramasse, jàpp ko, dóor ko. Sénégal ñëpp dañ naan la li nga def tegoo ko fenn, waroo ko dóor, lu tax nga koy dóor? Mais situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle.
Waaw.
Ñii tey, non, da nga may déglu rek, ñii tey dañoo toog ci seen buntu kër. Même bu ñu res neen ñu laaj leen ndax dégg ngeen charte yi. Ñu ne dégg nañ ko. Waaye dégg nañ ko, kon tontu nañ ñi dégg nañ ko, waaye ginnaaw biñ ko déggee jëfewuñ ko.
Jëfewuñ ko, waaw.
Nit ki nag bu ko jëfewul, kon jalgati na Yoon yi ñu tegaat.
yoon.
Parce que état d'urgence bi, couvre-feu bi, beneen yoon lañ tegaat. Yoon yooyu ñu tegaat moo dindi yoon yi fi newoon. Ñii kenn mënu leen a jël di leen dajale di leen dugal ci bërëb.
Waaw.
Loolu leer na wala leerut?
Waaw.
Parce que buñ leen dajalee ñi ngi def li jàngoro ji di bañ. Boo gisee président libéré na ay détenus yu bari, am na ñu ñu libéré pour jéem a fexe prison yi gën a loolu.
Gën a fexe.
Loolu yëpp li ko waral loolu la. Moo tax ñu doxalee noonu.
Mais Alaaji, amul beneen yoon bu dul dóor?
Donc ñii nag Waaw, mais dama ne.
Dóor yi de moom.
Ndax amul beneen yoon?
Dóor lenn la ci yoon yi, ndax nag baax, ndax moom rek mooy yoon wala nekkut yoon. Ña doon jël décision bi ci jamono jooju, peut-être ñoom jàpp nañ ni dóor moom lañ gis comme solution. Que ni am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi jàpp nit di la pompeloo, di leen defloo leneen. Comprendre nga? Yu mel ni ku ci ne am na façon boo xam ni moom la koy, parce que tëraluñ wenn sart ne nii ngeen di doxalee gaa yi. Donc nag le fait que tëraluñ benn sart ne nii ngeen di doxalee gaa yi laa nag, ñoom ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy dóor tey jii, man mën naa jàpp nit bañ koo dóor. Am na ñoo xam ne tey mën nañ la jàpp wax ak yow ne la demal. Ça dépend ci nit ki. Ni nga xamante ne bi noonu la ñëw ak ni nga xamante ne bi noonu la mel.
Côte d'Ivoire de moom seen vidéo yi ma gis moom da ngay couper décalé ba fajar.
Waaw. Waaw, ku ci ne ak ku ci ne
France moom policiers yi dañuy feccal.
ku ci ne ku ci ne am na façon boo xamante ni bii noonu nga koy doxee, mais daal li wér taal te wóor mooy wax dëgg fa Yàlla ñi ngi massawu ñi ci dóor yi ñu xam ni dóor nañ leen ko.
Waaw.
Metti na de, dóor Ay lay la
Waaye nag nañuy ki mën a tëdd ci buntu këram na dem tëdd ci biir kër gi.
Waaw.
Na tàngoor wi ko jàpp
Waaw, dëgg.
Ki toog ci buntu kër gi
rek.
Waaw.
te xam ni heure bi jot na, na dem dugg ci biir.
Waaw, xanaa kër gu ne am na ëtt sax.
Vraiment, parce que dëkk, dégg nga, ñoom seen dëkk bi nga xam ne moom lañ nekk noonu.
Waaw, dëgg-dëgg.
Dafa mel ni kër yi yaatu na. Donc je pense que ni war nañoo mën a toog ci biir waxtaan.
Voilà, xam nga Alaaji, man Man fi may waxee lu ci bari, comme par exemple waxtaan dafa war a jiitu dóor.
Tàngoor wi leen jàpp.
Comme man
Wallaay billaay, dóor yi moom.
Man ki ma mënta am na ku ma gis démb, xaw ma nag vidéo bi kañ la. Waa ji dañu ko duggal ci oto bi mu bañ. Ñu dóor mu ni këcc këcciiral ba mu ñoom ñoo ko mujj force ko dugal ko. Xam nga kooku sax mën na ne xëy na daf leen a jaay doole.
Voilà.
Te ñii nag ndawal buur lañ, buur a leen yónni. Waaye nag kaay nga ñëw duggal, nga dugg, nga yóbbu dóor lappa lapp ba yaram wi newi. Loolu moom wax dëgg Yàlla man yaakaaruma yoonu Sénégal moom moo ko digle.
Mën na ñàkk,
Te buñ ko
Non, waxuñu la yoonu Sénégal, xam nga nee naa la la woon yoon
Ah, mais ki buur yónni kay bu dóoree duñ jàpp ni dañ koo dóor.
Sooy bu li doon yoon démb tey doona tut yoon.
Wala déggoo li ma la wax.
Ah, daa am lu daganoon te tey daganul.
Situation bi nga xam ne moom lañ nekk nii. Li doon yoon démb yëpp doonatul yoon tey. Buñ tey France ngi nii ñoo daan gën a kaas ci liberté, ñu ngi leen tëj ci seen buntu kër yi. Est-ce que ñoom ñëpp nañ ne lii yoon la? Est-ce que lii yoon la? Nee nañ leen toog leen. C'est parce que il faut que ñu toogloo leen pour mën a toogloo.
Mais Alaaji, waa ji 10 heures ci suba la wax wala?
Man de man looloo ma jaaxal.
10 heures la wax, c'est que 10 heures.
Ah, ñii kat damay envoyé message, maa ngi jot ay message ñu naan waa ji 10 heures 11 heures la wax ci suba.
Man loolu laa la doon laaj, moo tax ma ne la est-ce que 22 heures lay wax wala 10 heures.
May ma. 10 heures la wax.
Waaw.
10 heures la wax, 10 heures 11 heures, mais il faut nga comprendre nit ki.
Waaw.
Yow yaay am dégg-dégg.
Waaw.
Xam ni 10 heures bi mu lay wax guddi gi lay wax.
Si si. 22 heures la bëgg a wax.
22 heures.
Xam nga am na ñoo xam ne bu boo leen waxee 10 heures dañuy jàpp ni bëccëg bi la.
Waaw, non, c'est que bi mu waxee ñu li ma jigéen wax noonu.
Si, si.
Kii bu am solo la def parce que dane 10 heures suba gi, mais am na ñoo xam ne ñoom.
Waaw, 10 heures.
Guddi gi 10 heures lañ lay wax.
Lañ lay wax, waaw.
10 heures 11 heures. Noonu la ñuy wax. Donc boo gisee li nga xamante ni bi moom la expliqué. Parce que ñëw nañ laaj leen ne leen ndax yëg ngeen dogal yi. Ñu ne yëg nañ ko.
Waaw.
Waaw.
Donc kon ñi may envoyé message
bu fekkoon ni bëccëg la duñ duñu dem.
duñ leen C'est pas normal sax, loolu du yoon.
D'accord, kon daal mi ngi noonu. Gis naa ci nag ay takk der yu def vidéo yu ama am solo di wax ni daal askan wi nañu xam ne ñoom ak ñun duñu ay ennemis, te loolu muy lu ama am solo. Wax dëgg Yàlla loolu vidéo yu rafet na trop.
Mën naa ñàkk.
Wax dëgg Yàlla rafet na trop. Lenn ci ñoom ñi koy def nag daal buñ ko def ak kii daal ndax.
Man de xam naa bis buñ ma jàpp.
Na jàppoon làppali la rek. Kon xam naa tey rek beneen élément bi ci des xam naa xaw naa xat parce que 2 minutes moo des ci temps auditeurs yi. Kon ma jaare fa ubbi ko rek. Cheikh Ba, maa ngi lay nuyu baax fële ca Grand Dakar, maa ngi lay yóbbante sama nuyoo ci Serif Serif Serif, maa ngi koy nuyu baax baax, borom gàmm ga fële ca dëkk ba.
Ayca, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, ku baax.
Ñoo ngi lay ziar ku baax ki.
Ñoo ngi delloo ziar.
Boubacar Diarra Kees.
Ah, Boubacar, ana waa Thiès kaay?
Ñoo ngi fii di leen nuyu te di kontaan ci seen émission bi.
Defal ndànk yow.
Ñoo la gën a kontaan.
Matar Sarr nee na 10 heures bëccëg la.
Ah, loolu du yoon.
Waa jëlal.
Matar.
Léegi xaaral ci génn léegi.
Xaaral, xaaral, waaw.
Xaaral ci génn après ñu jël ko.
Génn ma jël la.
Allo, allo.
Nee na 10 heures bëccëg la.
Waaw, ku baax Jaxa.
Kontaan seen émission bu baax.
Ñoo la gën a kontaan.
Homme de tenue ku mu dóor bëccëg rek wala ku mu sonal bëccëg rek, dafa fekk ne am na benn soupçon wala am na loo ko déglul.
Wallaay lazim.
Beneen bu ci topp mooy que ne saa moomu naa ko xamal que ne gis nga amul benn soldat kuy sol tenue ci biir Sénégal. Jaar pango te dóoru ñu la, loolu la ñuy wax prise en main. Prise en main dañ koy def sax homme de tenue.
Mais c'est pas une raison nga koy dóoree ki nga xamante ni mi ngi ci biti.
Waxin la, parce que lii nga xamante ne moo lëmba réew mi di lor askan bi, ñëpp tiit, kilifa yëpp tiit, yow ñu wax la lii ak lii. Defoo ko maanaam.
Oh.
Dafa rëcc.
Acca.
Allo.
Dem na.
Matar.
Dem na. Kon auditeur ñu may ñu kon ñu jël Matar après ñu jël si waat.
Matar.
Waaw ça.
Waaw, nga ne affaire ban heure la?
Ah, affaire bi waa ji dafa jugee këram.
Waaw.
Ñëw ba Walfadjri Mbàkke.
Waaw.
Ay mbokkam la bëccëgu ndara kàmb.
Ah, loolu moom loolu moom.
Dóor yu métti.
Bëccëg la.
Commissaire Touba bi rek démb def na point de presse, nee na dóor bokk ci, santuñ leen kenn mu dóor. En plus zone boobu zone xam nga ci àll bi la, zone gendarmerie la.
Waaw.
Moom moo tax ñoom waa dëkk baag xale yaak ñëpp di interpeller seen commandement bi. Parce que du yoon ngay fekk nit bëccëgu ndara kàmm nga yóbbu ci àll bi di dóor. Xamuñu ay gendarme la, xamuñu ndax ay AFP ñoo xamuñu te dégg nga sax waa ji daf ne ay policier. Ñoom dëggoo leen dañuy laaj ndax loolu loi bi moo leen ko sant wala santuñ loon ko.
Non, non, non.
Ah non, non.
Waaye ci gi la bokk. Ñu nekk ci àll bi waruñ leen fekk di leen mitital. Problème bi loolu la, même dëkk ci àll bi bañ tax say loi du tax nga nekk ci àll bi def.
Non, non, Matar.
Bëccëgu ndara kàmm.
Matar.
Fekk nit di ko dóor, waaw.
Matar, 10 heures ci bëccëg. Amul kenn ko am sañ-sañ di duma nit, fekk ay nit ñu toog seen bunu kër nga leen di dóor.
Waa ji nag moom loolu la wax, bëccëgu ndara kàmb la wax moom ci dégg nga ko ci vidéo bi. Bu la neexee ngeen woo ko téléphone.
May laajte.
Ñoom mbokkam ay mbokkam la, bi ma ñëwee loolu laa ko wax, ma ne ko buñ ko tegee ndax assuré nga ni bëccëg lañ leen fa fekk.
Waaw.
Kenn fekkee ko, mu ne ma carrément man li waa ji wax laay rapporté.
Waaw.
Bëccëgu ndara kàmb 10 heures ci suba la ñu fekk.
Waaw.
Ñun guddi sax ñun duñ dañul sax.
Ah, lii ministre de l'intérieur
war na ko yëg.
Parce que lii moom ëppal la.
Ëppal la kay.
Loolu la quoi.
Voilà.
Non, guddi 10 heures loolu bu fekkoon ne 10 heures du ma leen ko envoyé.
D'accord.
Ngeen di jàllale.
D'accord.
Merci Matar, leer na.
En tout cas ça devient compliqué de.
Donc sooy bu.
Non, jaaduwul moom.
Li Matar wax, li Matar wax.
Moo tax sànq may laaj.
Yi.
D'accord.
Donc 10 heures bëccëg la.
Mais ay mbokkam nañ dem plainte ñi leen.
Waaw.
Di du yoon, c'est pas
yoon, Moo tax sànq ma lay wax ne 10 heures si suba la wala
C'est pas normal. Ba pare xale yi foofu, xale yi xaw nañoo naïf. Man boo ñëwee ni ma fii Ñëwal yéegal.
Dama lay yóbbu.
Lan laa def?
Wax dëgg Yàlla.
10 heures ci bëccëg lan laa def?
Si.
Jël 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 ko.
Aïcha, allo, ku baax.
Waa, asalaamaaleykum wa
Waaleykum salaam.
Maa jigéen son yi bu El Hadj Sarr, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Mais Matar nag moom du auditeur, journaliste, nañu may heure bi suñu heure.
Non, da doon leeral rek.
Leeral, da doon
Da doon clarifier rek.
Ñu nekk ci serveur bi, moom mu dugg ci téléphone saa. Non, Matar mënta ñàkk. Yàlla xam na ni Matar mënta ñàkk.
Dëgg la.
Parce que xoolal rek ci yéen ni ngeen nekkoon naan ci suba gi loolu la guddi gi.
Waaw.
Ñu ngi doon laajte.
ñëw Vraiment indi leeraange bi, ñu koy jaajëf.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Mais nag doore yi mënta ñàkk. Man wax dëgg ànd naa ci.
Mais bëccëg.
Parce que des fois dafay am ci population ñoo xam tamit.
Mais Ousseynou, bëccëg moom àndoo ci, bëccëg àndoo ci.
Non, bëccëg gi ànduma ci. Mais tamit lan def tamit bañ dóor leen, est-ce que nekk ñu di bëri wala ñu tampaloo?
Waaw, oui, dóore bëccëg
Parce que rassemblement la ñuy bañ.
Non, dañoo toog, Dañoo toog.
Rassemblement la ñuy bañ.
Non, dañoo toog.
Non, dañoo toog bi version waa ji la saa, mais yow sax daawoo sukkandiku ci benn version. Yow bu ñu bàyyi defee da nga naan daa bàyyi ba déglu deuxième version. Mais xam nga sama
bëccëg gi moom laa mënta kii quoi.
Comprendre, oui.
Voilà.
Non, bëccëg gi moom wax dëgg Yàlla métti na, lii fu guddi sax dafa métti, waxoon ba tàngoor yi ñu doon
Bëccëg tamit te 20 heures le couvre-feu bi di commencer.
Métti na, mais damay nettali rek. Sama koñ fii, vraiment dama fay gis loo xam ne ay policiers yu fair play en tout cas ñoo fi ñëw. Fekk ay nit seen buntu kër, ni leen dugg leen ci biir. Xam nga loolu fair play la.
Waaw.
Fekk nit guddi heure couvre-feu jot, nga dikk leen dugg leen ci biir, def naa loolu fair play la.
Waaw.
Mais ñooñu ni ko dugg, ñu dugg ci biir di sànnee ko xeex ak policiers yi.
Bàyyi li nga wax.
Gars yi demaat jëli renfort ñëw. Jàpp leen. Vraiment xaw leen a làmb foofa tuuti. Biñ leen yóbboo, kenn ku nekk 20 000 francs nga fay après, ñoom ñett ñëpp pour ñibbi.
Très bien, waroon nañ ko yokk sax.
Voilà, xam nga amende bi 20 000 la commencé ba 500 000. Donc bi gën a yomb lañ leen defal muy Moo tax comme am na policiers yu dóore, mais bu amee ñu fair play tamit, vraiment nañ leen jaajëfal.
Mënoon nañu leen jox 500 000 bi, comme que ñoom dañoo xeex. Waaw.
Dëgg la.
Mais ça dañ lay remercier vraiment, yow say analyse dafa pertinente.
Jërëjëf.
Non, duy caaxaan, analyse bi pertinente ngay def.
Jërëjëf.
Vraiment ñu ngi la ciy jaajëfal.
Maa ko koy bindal de, maa ko koy bindal.
Ah non, sooy bu kon kenn du yow, kon gàcce gàllaam.
Merci.
Waaw, mais samay ñëwee rek. Mooy man en tout cas son bu élément bi nga génne ca waaj ba Kër Moussa.
Waaw.
Nee na ñoom dañuy julli jumaa, mais nañ préparé tey ji, parce que wax na dëkk ba, wax na commune ba mu bokk.
Waaw.
Te xam nga gars yi xamuñu woon foofu, mais moom wax na ko, kon bu fa takk der yi wàccee rek na xam ne moom moo leen jébaane. Voilà, mais benn élément rek laa bëggoon a ñëw, muy Sumulu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla Sumulu, maa ngi koy jaajëfal ci waxam ji, am na solo. Xam naa nag du bari ñu d'accord ak man, mais man jaajëfal naa ko. Ndax gars yi vraiment corona be Covid 19 temps yi. Kon bu Sumulu ñëwee génn feneen ba gars yi fàtte feebar bi ñëw di wax ci moom, loolu am na solo. Beneen bet mooy dafa am ñoo xam ne buzz la ñuy wut, xam naa Sumulu daf bokk ñooñu. Bu ngeen fàttalikoo, El Hadj Ousseynou Diouf, son sant la ndeysaan, mais des fois bu mu saa toog lu yàgg gars yi binduñu ci moom sax, day tëfli benn tubaab ci biir match bi. Bu ko defee gars yi commencé di bind ci moom. Man damaa gëm ne Sumulu daf bokk ci ñooñu. Fi toll nii moom, guddi yiñ toll nii moo ëpp buzz coronavirus. Bu ngeen seetloo di ngeen xam bu baax li ma leen wax. Bu dee buzz lañ doon wut rek, def naa kon réussir Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
am na ko waaw. Jërëjëf.
Merci.
Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, noonu la ñuy gërëmaale Mamadou Makhtar Sarr ci taxawaayam ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ak leeral yi. Jël ko.
Ay ca ku baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Équipe bi laay wax, équipe bi, taalibe Sidy Lamine ay nuyu. Équipe bi rek laay wax tout court, maa ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf Ousmane.
Merci.
Parce que démb bëggoon naa dugg, mais dama nekkoon ci yoonu Almadi, mais ça. Ma ne Dakar Bango amul kenn koo xam ne danañ la dóor te defoo loo xam ne defuwul. Amut. Amut. Man sama papa ancien militaire la. Dama ne Dakar Bango amul kenn ku ñu dóor te defoo lu defuwut, amut. Sol ni taxul ñu dóor la. Dégg nga lu ma la wax? Dafa am loo xam ne bu ñu joxe exemple, nañ joxe exemple boo xam ne nii lenn li da ngay yaakaar ne da ngay défendre nit, fekk da ngay dugal nit. Dóor santuñ ko kenn, santuñ ko kenn. Buñ la jàppee dañ ay amende teg nañ ko, mais nañ la yóbbu. Mettre la en garde fële ba say mbokk ñoo fay 20 000 wala yow nga fay 20. Man suñ ma fay loo 20 000 suba, wala ñu woo sama doom man ñu jàpp ma fay 20 000 tey. Mais bu subaa du ma génnaat ci mbedd mi, wala ku ko dégg ci koñ ba doo dugg ci mbedd mi.
C'est dëgg dëgg.
Mais Dakar Bango amul kenn ku fay dugg pour ñu di la dóor, non non, parce que formation la ñuy defal nit ñi. Amul. Beneen bi ci tegu, maa ngi bàyyi ñi pour ngeen baal ma nag, am na jigéen bi toog foofu. Xam nga buñ la tegee ci plateau télévision ngay warañ warañu jël ay génni parce que sam kii di lacc lacc doo seet looy waxati. Sénégalais loolu moo ñu rey.
Man de damaa fier nekk, xam nga fu ma dëkk ku ceey.
Waaw.
Département Kaolack, arrondissement, waaye mais xoolal, ñun dañu fier. Fii ku fi tekki fii Saalum Saalum yi.
Wallaay.
Bawol Bawol yi, Njàmbur Njàmbur yi. Man du ma ne kaw gi. Fii ñoom ñoo di loué. Ñun ñii ñoo leen di loué ay kër.
Wallaay.
Ku fi sonn, ku fi am problème location, ñoo la koy réglé. Kon ñun dañoo fier. Gis nga dëkk ci dëkk bi, tekki ci dëkk bee ko gën.
Wallaay lazim.
Jërëjëf.
Dëkk ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi, yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu Cheikh na Ahmad Tidiane.
Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin.
Acca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Wax na dëgg de, man mi de kaw kaw laa, maa nga dëkk ca daaray Mamor ga ca Saalum.
Kaw kaw laa de bu mag.
Cheikh ba Grand Dakar Sanjoogu nee na. Waa ji, est-ce que jàppee wuñu leen rassemblement, ndax mi ngi naan distance bi mat nañ 1 mètre 1 mètre.
Waaw.
Mais trois personnes du rassemblement. Allo.
Jël ko.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Man la Omar Ndiaye, taalibe la ci Lim.
Ah, Omar Ndiaye.
Maa ngi nuyu sama mbokk moom Ousmane Diouf, taalibe la ci Lim. Yéen ñi leen ñëpp yéen ziar.
Ñu delloo ziar.
Benn point ci laay wax, yeneen point yi moom daanaka yaa xam, mais point bi ma war a wax mooy ñi nga xam ne fekk nañ leen ci àll bi dëkk, comme ni nga ko waxee noonu, leen dóor. Teguñ ko fenn, du yoon ngay nit boole xiif ak sonn ak jaaxle nga fekk ko foofu di ko ci tegal ay dóor. Loolu moo nekkul yoon. Fii li ñu war a wax nañ ko wax. Bu fekkee amuñ ñu war a ñun ñaa ngi bëtt frontière di jàll, duñ dem régler loolu.
Dëgg la.
Pourquoi fekk ay nit ci dëkk di leen jël di dóor? Mais ñoom nañ dañ dellu seen mën-mën rek, waa àll bi kenn mësu leen fekk di leen final di leen toroxal, nañ dellu seen mën-mën, ku leen fekk foofu bëgg leen toroxal, bëgg leen final, dañ ko woon seen bopp rek. Ah non, am na yoo xam ne dafa ëpp waaye du yoon.
Dëgg la.
Dóor moo nekkul yoon. Nit ki nii comme nag Ousmane Diouf waxee noonu rek, mën nañu leen amaan, mën nañu leen fay, te ñoom ni ñu waxee bu dee noonu la demee sax. Ñoom loolu te ñu ko fenn, ñaar nit ñett nit ñu toog nga ñëw fekk leen jàpp leen yóbbu ci àll bi di dóor. Léeg-léeg ñoom lu ñu ciy gagné ñoom. Ñoom dóor yi ñu leen dóor lu ñu ciy gagné bare.
Doy na waar de.
Waaw, nañ ci daal affaire yi nag.
Ok.
Nañ seetaan affaire yi, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax taalibe Alaaji Sidy Lamine Niass. En tout cas daal am na benn garde-fou bu am suñu diggante ak ñoom, nañ fexe ba buñ ko ñàkk.
Waaw, allo.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, soxna si naka?
Ça va bien, ku baax, noo def?
Laay kan xam naa dama leb tur bi nag.
Ayca, yow rek la ñuy déglu.
Li ci mbiri wax rek ci laa bëgg a ñëw tuuti rek. Parce que ci mbiri moom dañ ko mën a jàppee ni ci béy rek. Ñun dañ koo xam bu baax, dëkk ak moom ñetti ndaa. Xam seen kër, xam ñu ko doon dund lépp, xam situation changé ba mu taxaw di wax, comment dire, ba mu taxaw di wax ci àll yooyu, c'est-à-dire yooyu yëpp mën na ñàkk. Nit moom voilà, nit daal dafa gaaw a beew. Te moom lu la ñu am ci su ji wax bariwul nag. En même temps di wax tamit policiers yi dem Saloum, dafa naa village Saloum lañ wax Kaffrine. Ñun ñëpp ay Saloum Saloum lañ dëgg mais
Bëccëg moom kanaa.
Allo. Ñu ngi koy jégalu Alaaji, ñu ngi koy jégalu baax. Dafa mel ni sa waxtu yi jeex na. Jibril a ngi nii taxaw, journaliste yaa ngi taxaw. Alaaji, tey grand dîner yi ngi dalal Serigne Bara Dolly Mbacké ak Khadim Samb.
Waaw.
Incha allah bu 21h jotee ci grand dîner.
Ñoom lañ dalal.
Aywa, kon ñu joxante dig daje.
Simol Sène moom la Caba di dalal.
Di dalal.
Ci dessert bi.
Ci dessert bi. Kon ñu joxante dig daje ba lundi, Alaaji.
Ci kàttanu Borom.
Ma jigéen, ba lundi incha allah.
Yàlla nañu Yàlla tàggaleeg.
Corona.
Jàngoro ju bon ji jóge ci réew mi.
Amin yaa rabbal alamin.
Jóge ci àdduna bi.
Aywa.
Jërëjëf.
Aywa, ma nga kon jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Lii lañ indi woon tey jële, gërëm leen, sant leen bu baax a baax a baax. Xam naa jox leen dig daje ba lundi incha allahu rabbi. 77 128 33 29 mooy numéro bi. Lu jub ci waxtaani mbaykat yi, maa ngi leen nuyu baax, namoon nañ lool. Jibril, maa ngi jéggalu. Bu ñu nee 10 rek journal baa ngi ñëw, juste après journal bi ngeen am mbiri diine yi ñu ngi ñëw. Lu jub ci waxtaanu Yàlla la, lu ci dëng ñun ñii la. Jox leen dig daje ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dugalan ci roy beneen xeetu life, weddi li ma doon reer, topp sama bakkan. Waay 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 waay. Léegi dem naa ba xamatuma man maay kan, mënatuma dëpp, xaw ma fi ma nekk mooy fan. Waay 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 waay. Jogaani woon beneen culture, dem ba lang ca tay dog jam na ma ca gisuma ko mën.